Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, fagaru moo gën faju, loolu la Olof Njaay wax, te muy dëgg bu wér nag. Fagaru moo gën faju ndax faju dafa metti. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ca Kër Massar, xam-xamam jëm ci fajum cosaan, muy médecine par les plantes. Professeur, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la nag, tey dafa am feebar boo xam ni xam naa góor ñi lay gën a sonal, comme feebar yi ñu mujjee waxtaanee si weer bi yëpp boo xoolee, wala ci weer bi passé, yi ci ëpp feebar yoo xam ne ci góor ñi la jëm ci wàllum sëy. Bu tey nag dañuy bëgg ñëw ci li nga xam ne mooy négrospermie. Voilà, xam naa nag am na yeneen tur yu bari ñu koy wooyee yu bokkut, ku nekk da nga koy xamee. Ñu bëggoon xam moom mooy lan exactement, négrospermie moom mooy lan, ak maanaam lan moo koy causé, ak yan conséquences lay mën a indil góor ñi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziare. Di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di la jox rek ay yóbbante, Pape, yoo xam ne jaar na fi tamit. Ñoo xam ne vraiment ñu ngi may woo di rafetlu émission bi, di la nuyu bu baax a baax. Ma nuyul sa waa ji Pape, ma ne ko waaj dina ko dégg incha Allah.
Jaajëf.
Donc waaw, am na ku ma mujjee envoyé vocal tey. Nee na ma vraiment moom bu sañoon daal, bu fekkoon, nee na bu fekkoon moo yor réew mi, daf ñu wutal place bu baax a baax ñu cay faj, xaw ma mu mot ñett ñu mel ni ñun.
Wax na dëgg de.
Waaw, loolu la ñu wax, mooy audio bi ma la envoyé sànq sax boo ko dégloo.
Dëgg.
Donc pour wane ne rek taxawaayam rafet na moom it. Donc kon ñu ngi koy jaajëfal, di ko nuyu. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre. Donc yu mel noonu tamit baax na ci, dinañ ñu encourager tamit ci liggéey bi tamit daal. Waaw, maanaam. Donc Yàlla baax na, moom it ñu ngi koy nuyu di ko fay. Am na ñeneen ñu ma woowaat tamit ci yoon wi tamit di la nuyu, Pape. Tey moom nuyu semaine bi moom ñëw loolu nuyu bari na trop.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, maa ngi leen di fay.
Man leen waaw, Pape moom mi ngi ci ginnaaw, du day nëbbatu moom, kenn du ko gis. Donc Yàlla baax na. Donc bu ko defee ñi ngi nuyu ñëpp rek, Pape, ni ñu ko waxee. Ñi nga xamante ni même ñooy monté vidéo yeeg yëpp daal, ñi ngi fa ñuy nuyu ñëpp, parce que tamit équipe bi xaw na yaatu tamit. Donc ñu ngi jaajëfal liggéey bi, rafet na macha Allah. Donc ñu ñëw ci feebar bi muy négrospermie. Pape, li ma remarqué depuis ñu commencé def waxtaan ci affaire góor, ñu bëri dañuy contacter, di ñu wax ni ñoom xamuñu woon ndekete ni góor mën na am problème. Ñu bëri Sénégal, comme ni ma ko daan waxee rek, jigéen ñi lañ daan teg bu musaana sëy rek, jigéen ñi lañuy teg problème.
Effectivement.
Effectivement, góor moom fii ak maanaam sàkkaram mu ngi jóg, muy sëy normal rek, day yaakaar ni amul problème.
Dëgg la.
Léegi nag fekk li waral sëy bi muy man yu boobu ñuy wax spermatozoïde, lu ci bëri day am ay jàngoro, ay feebar ci biir. Te feebar yi mën na wuute. Donc feebar yooyu nag lañ nekk di indi par benn benn. Donc des na yeneen ak yeneen sax. Mais biñ ci indi tey muy négrospermie, wala ñu ko wax négrozoospermie. Donc moom mooy nit ki day am ay man yu. Bu amee man yu day am spermatozoïde. Mais spermatozoïde yi mu am, genn wàll gi lu mat 40% wala genn wàll gi 50% yi dañuy dee. Donc ñoom duñ dund. Donc loolu la ñuy wax négrospermie. Su ko defee nag buñ deewee kon li ci des dootul bari.
D'accord.
Donc loolu mooy problème bi. Donc loolu la ñuy wax négrospermie. Xam nga waxoon nañ fi bee passé anéospermie. Nga xam dañu la wallax njaan yi ñoom ñu ngi dund, waaye mënuñoo mobilité, mënuñoo déplacé wu.
Dañoo loof.
Dañoo loof. Mais yii moom dañoo dee moom far. Donc genn wàll gi boog dafa dee.
Lu leen rey noonu?
Waaw, yooyu mooy Waaw, donc loolu mooy problème bi nag.
problème la de moom.
Léegi nag bu ko defee nag li leen di rey nag mooy cause yi, léegi dinañ ci ñëw après. Mais buñ dee wax négrospermie, léegi nag bu fekkee nit ki def na bilan spermogramme, en général nag di nga gis yooyu yëpp dañ la ko démontrer, bu nekk ñaata pourcentage la ci am, ndax kii dafa amul spermatozoïde wala spermatozoïde am na mais dafa doyul, wala ndax spermatozoïde dafa am problème, ak ban problème lañ am. Donc ci loolu lañ nekkoon vidéo yi di ci def waxtaan. Bu tay bi nag mooy nit ki dina am spermatozoïde, maanaam mën na am sax lu doy exemple, mais bi mu ko amee ba pare dañoo wëlbatiku genn wàll gi yëpp dee wala lu ëpp 40% yi dee. Donc bu defee ça aussi c'est un autre problème.
D'accord. nag fii professeur, kon xam boo seetee ba sax ñàkk am doom yi góor ñi la.
Donc loolu mooy Waaw, bari na ci de.
Góor ñi la kon.
Góor Waaw kay, waaw, loolu lañ xamul nag.
Seulement nag jigéen ñi lañ ko buux.
Léegi nag moo taxoon ci première vidéo boo seetaanee ma ne la Ñun fii ak góor gi mi ngi sëy normal, maanaam ni ñu baal ma ci terme bi, awra bi mi ngi jóg.
Fekk tëlewul.
Waaw, fii ak tëlewul rek, dañuy yaakaar ni ku góor ki moo, ku jigéen ki moo am problème mu am doom.
Waaw, fi problème boobu rek lañ jàpp problème góor mooy góor goo xam ne awraam kiiwul, fonctionné wul, mu daa tële.
Waa kay, waaw, fonction, waa kay, waaw,
Te fekk na affaire gën na xóot loolu.
gën na xóot loolu. Donc loolu mooy problème bi. Léegi nag loolu moo indi nit ki di sëy du am doom, ñu teg ko ku jigéen ki fekk ku góor ki la. Moo tax toujours en général soit yéen ñaar ngeen dem faju ji wala ngeen def test ba pare ñu xam fan la problème bi féetewul, ñu doog a mën a dem traité wu ji. Donc bu ko defee loolu mooy indi jafe-jafe yi. Donc
Dafa am sama benn mbokk bu dëkk Géejawaay. Dafa am jabar, sëy nañ lu mat 10 ans, amuñu doom. Mbokk yi jàpp ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko ba mu dem takki ñaareel.
Ñaareel.
Ñaareel biñ ko may raq lañu man. Biñ ko mayee moom it def na fa lu mat ay 4 ans amul doom.
Amul doom effectivement.
Ñaareel bi fa ñëwoon def fa lu mat 4 ans amul doom, mu divorcé. Aaw ba fa nekkoon def fa lu ëpp 10 ans, xaw ma 15 ans sax war na ko mat, amu fa doom. Moo fa continué ak mbaa ji ñu continué fa nekk seen sëy. Ñuy soog a xam te li tax ñu taxaloon ko wujj bi dañoo dafa doon ndaw si moo mun tam doom.
Moo amul doom, waaw, effectivement.
Après lañ xam ne du ndaw si waaji la.
Waa ji la
Léegi waaji fa ne moo ko aaw ñoo continué noonu, aaw moom def ko jaamu Yàlla continué noonu.
def continuer noonu,
Ñaareel ba ñëwoon nga xam ne moom xëy na doomu ko indi woon, amu fa doom, tas na.
dem na yoonam, waaw, effectivement, waaw.
Pour dëggal li nga wax ni te lii mun naa jàpp sa loxo ban la diw mii la.
Non, bari na ci dëkk bi sax, bari na, bari na.
Voilà.
Donc bu ko defee nag yooyu mooy problème yi. Moo tax tamit toujours ku góor ki day war di day di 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 kii day war di liggéey bu baax pour spermatozoïdes yi mën a baax. Mais fekk spermatozoïdes yi baaxul rek mën na problème bi mën a nekk ci moom.
Non, loolu kay dinañ ci ñëw ci deuxième vidéo bi ci solution yi incha allah.
Waaw kay, waaw.
Loolu kay il faut ñu ñëw ci moom baax a baax. Xam naa ñëwoon nga ci sax yeneen vidéo, boo xoolee am na corrélation quoi.
Donc bu ko defee yeneen ñooñu, waaw, corrélation yu bari sax effectivement, waaw, de vie ak yu lekk yu donc.
Xëy na nga gën cee ñaax góor ñi ci seen hygiène de vie ak seen lekk. Voilà. Léegi nag bon nag bëgg nañ xam nag loolu après moom yan jeexital lay indil góor gi daal, voilà.
Waa, jeexital yi mu ko indil moom mooy ñàkk am doom en général. Waaw, moom daal en général loolu rek la koy indil. Maanaam comme ni nga wax sànq rek, cas bi nga indi sànq, mu sëy amul doom. Léegi nag bu fekkente ni takkaar na ñaareel te amul doom, gis nga loolu day leer ci bopp nit ñi.
Waaw,
Mais fii ak takkul ñaareel dañuy jàpp ne ku jigéen ki la.
dëgg la.
Mais conséquence bi mu ko mën a indil moom du ko def feebar, du ko def dara, mais ñàkk am doom boobu moom la koy indil, loolu lay indi en général.
Waaw, loolu lay indi. D'accord. Léegi nag xam naa ñëw sa question bu ñu arrière sama question ma la posé woon sànq dama anticiper ko. Muy ñoom lu leen di rey, spermatozoïdes yooyu di dee, lu leen di rey?
Waaw kay, waaw, lu leen di rey mooy cause yi. Exemple tey, d'après médecine li ñu wax, bokk na ci, mën na ci bokk nit ki di jël alcool exemple, wala mu jël yenn drogue yi, comprendre, loolu mën na ci bokk. Yenn xeetu garab yi nit ki di ko naan mën na ci bokk. Jëm médecin yi ñu baal ma quoi, mais tamit loolu science développé na ko. Parce que tamit di nga gis tamit nit kuy dem ba yenn âge yi dootul mën a am doom exemple.
Mën na nekk daal effet secondaire ay garab.
Waa ay garab exemple, waa kay, loolu mën na nekk.
C'est possible, bien sûr.
Donc mën na nekk stress, stress mën na ko jur.
Waaw.
Fatiguement aussi mën na ko jur, fatiguement mën na ko jur, mais ndoxu siti aussi mën na ko jur, surtout boobu ndoxu siti dina ko jur.
Ndoxu siti. Si.
Ndax ndoxu siti ni mu koy juree mooy yaram bi day tàng, te yaramu nit ki day tàng. Ki amee ndoxu siti da nga gis ñoo xam ne seen yaram day tàng pap, moom bu ñu la ko tegee sax da nga xam ne day tàng.
Waaw. Waaw, des fois sax ñu naan tàngat.
Waa kay, léegi nag ñooñu parfois am na ci ñoo xam ne léegi spermatozoïdes yooyu di dee, tàngaay boobu moo leen di rey. Maanaam tàngaay bi mooy ëpp ci ñoom ba du ci bëri dañuy dee.
Waaw, je comprends.
Donc loolu da koy indi, waaw. Donc bu ko defee kon ndoxu siti boobu dafay indi, mën na ko indi. Infection mën na ko indi. Ki amee infection surtout ku góor ki ak yu demee noonu.
Infection mooy ko xam dafa am ay kii, ay microbe ak xeet googu ci ay awraam ak yooyu wala ci biir yaramam.
Ay waa kay, waaw, ci ay awraam, waaw, yooyu mën na ko indi. Donc bu ko defee li ñuy wax chimio, exemple ki amee cancer, loolu mën na ko indi. Maanaam su boobaa du question cancer bi moo ko indi, mais chimio bi muy def, thérapie bi muy def mën na indi problème boobu.
Chimiothérapie, waaw.
Maanaam waaw, maanaam cancer kese bi kese bi du ko joxe, mais chimio bi muy def mooy daanaka kon boo ñëwaatee day mel ni li ñu waxoon ci garab yi, effet secondaire yenn garab yi.
Waaw. Dëgg la.
Fièvre daf koy joxe. Fièvre mooy yaram bu tàng. Xam nga nit ki mooy yaram bi mën a tàng fekk xëy na du ndoxu siti, mais tàngaayu yaram woowu mën na nekk sibbiru wala yu demee noonu, loolu tamit mën na ko indi parfois. Donc yooyu en général ñooy yi nga xamante ni mën na ko indi. Am tamit ñu ñuy wax ni rapport sexuel yu bari tamit, exemple, mën na ko indi. Maanaam di def rapport lu bëree bari yenn saa yi.
Yu yàgg daal. Maanaam rapport boo xam day yàgg.
Waaw.
Yooyu mën na ko indi. Parfois tamit abstinence sexuelle, maanaam war a sëy sëyu téye ko lu yàgg, exemple.
Koy toog lu yàgg te du sëy.
Te du sëy tamit, waaw, de wax nañ ni mën nañ ko indi.
Donc daal diggu doomu kon.
Waaw.
Xaabaabal baaxul.
Baaxul, waaw.
Mais bañ a def tam baaxul.
Baaxul, waaw.
Kon diggu doomu.
Day diggu doomu, waaw, mu noonu.
Di sëy tey sëy lu yem.
Tey sëy lu yem rek, waaw. Mi ngi Waaw, non, Ñoo ko waxatuñ ko, waaw.
Si ñu am jabar. ñu amul jabar moom ñuy woor. Ñuy woor.
Waaw, donc bu ko defee gis nga noonu la demee. En général yooyu mooy nekk yi nga xamante ni mooy cause feebar bi, négrospermie. Donc mooy yi nga xamante ni li ci ëpp daal jàpp nañ ni lii mën na nekk ci cause yi, mën na ci nekk benn ci yi ko war a mën a joxe.
Loolu yëpp nag lu xel mën a nangu la. Waaw, cause yi nga wax ni yëpp la xel mën a nangu di mën nañoo indi.
Mën nañoo indi effectivement.
Si. Jéggi nag, ndax loolu judduwaale am na ci nit koo xam daal naturellement rek moom ay spermam fu ñu juddoo dee, te loolu mu nekk lu génétique wala yu demee?
Waa si, c'est mën na nekk. C'est-à-dire waaw, mën na nekk, nit ki mën na juddu. Xam nga am na loo xam ne tamit ci organes yi lay nekk, ci organe nit ki. Mën na nekk la malformation des hormones. Koo xamante ni tey hormones yi mu am, xam nga tey am na koo xam ne sax mën na am du am sax sperme far. Donc yooyu nit ki mën na ko judduwaale. Nit ki mën na judduwaale comme ni ñuy waxee, mën na judduwaale télé.
Waaw.
C'est-à-dire feebar bu nekk rek nit mën na ko judduwaale. Donc am na ñoo xam ne mën nañ ko judduwaale, mu nekk ci ñoom, mu nekk ci ñoom carrément. Boo xoolee nag, man moo tax toujours su may faj nit ki dama naan ko yu mel nii nañ jéem. Parce que mbiru Yàlla la, parce que xamoo tamit nu mu demee, mais daal nañ ci jéem. Parce que tamit bu fekkee koo xam ne ku ko judduwaale du neex a faj.
Waaw, c'est vrai.
Doo ko mën a faj sax presque.
C'est vrai.
Mais nag ki feebar tamit na sabab lu faju. Donc bu ko defee am na ñoo xam ne mën nañ ko judduwaale, am na ñoo xam ne tamit c'est génétique. Maanaam mën na topp benn famille. Da ngay gis famille boo xam ne tey dañuy yéex a am doom, exemple.
Waaw, wala en général ay benn benn la ñu ku si nekk benn lay am.
Waaw kay,
des fois man gis naa famille boo xam ne presque ku nekk benn doom la.
Da mi ngi noonu. Gis famille boo xam ne dañ koy am comme ni nga gisee famille yoo xam ne bu ñu sëyee duñ gaaw a am doom. Am na famille yoo xam ne comme bu ñu sëyee benn la ñu am wala ñaar.
Waaw.
Mu nekk ci famille bi, am na famille boo xam ne tamit njaboot yomb leen. Donc yooyu yëpp day am.
Si.
Waaw, mais li ci mënti am rek mooy bu faju moo jiitu.
Waaw, faju, waaw. Faju yu ànd ak ñaan.
Ànd ak ñaan, waaw.
Ay way gëm lañ ñi ci boole.
Non, ñaan mooy lépp.
Waaw.
Parce que li ngay lu exemple, ma jox la benn anecdote bu ndaw boo xam ne dama koy dégg ñu ko nettali ci sama maam bi jur sama papa. Dégg naa bi mu nekkee daara ja, Yàlla daf ko mën ci ñaan nag. Su soxnaam moom, xam nga kon sunu maam la ki mu takk soxna aawam daal. Boobu sama maam mi ngi ci daara ji. Mais yaayu soxna si daan def kum jur mu faatu. Moom en tant que tout tànk nekk ci daara ji, bi mère bi juddoo mu leen kii bu ngeen ma ko may dina gudd fan te dina barkeel. Te xale la de boobu.
Est-ce que am bu nga takkalee sagar la.
Ñu ni kii Waaw kay.
Jamono yoo xam takk sagar la.
Sagar, waaw, moom xale la, mu ni waaw, mu ni bu ngeen ma ko mayee, bi xale bi juddoo mu ni bu ngeen ma ko mayee dina judd, dina barkeel te dina njaboot.
lay xale dañ naan Ñu dañu bëgg mu dund, ñu ne ko takkal nañ la ci
Ñu takkal ko sabar, moom la mujj takk, mais Kooku sama maam boobu, c'est di sama maam moom la sàll na benn rek la ci yaayam, gis nga.
Ndeysaan. Ndeysaan, xool loolu.
Mais nag gis nga moom dafa mujj njaboot suñu famille, ñun ñëpp yaa macha Allah.
Si moom ngeen soqee ko.
Ñun ci moom lañ seq, mais ñun ñëpp njaboot.
Macha Allah, Yàlla
Maanaam li ko dalee ci moom ay doomam ñun, ci suñuy maam, suñuy papa ñun ak suñuy rakk, ba ñu fii ma lay waxee sama rek ñëpp Yàlla may na leen ay njaboot.
Te xoolal ci kam soqee ko moom. Kenn Nga mbiru Yàlla de.
Benn la woon, waaw, te léegi Bu rëy la.
Voilà.
Donc pour wane ni ñaan am na.
C'est très important.
Ñaan am na.
Kuy faju ku ne del si boole di ñaan.
Ñaan, waaw.
Foo jullee di ñaan wér di faju moom question de temps la de, mais da ngay wér. Loolu moom luñ mën a garanti la moom. Kuy julli di ñaan wér, foo toll di ñaan wér di faju, da ngay wér.
Da ngay wér, Yàlla dina tase clé.
Da ngay wér, voilà, da ngay wér, loolu la quoi. Mais nag il faut tam dafa am loo xam nag minimum yi war nit war respecté.
Respecté, waaw.
Di dundee nu la neex ba pare di bëgg sa wér-gu-yaram mel ni la neex tamit, loolu mënta nekk tamit. Nit dafay cohérent daal. Da ngay def lu cohérent, maanaam di jaamu Yàlla sa kéemtalaay kàttan, Yàlla tere nga bàyyi ko sa kéemtalaay kàttan, yi mu santaane ngay def sa kéemtalaay kàttan, di dund dund gu sell, di lekk lu lew. Loolu boo feebaree di ñaan wér di faju, da ngay wér.
Da ngay wér effectivement.
Voilà, du lu compliqué quoi. Affaire yi lu simple la, mi ngi fii ñu mën ko def, mais Compliqué wul.
Kii jafe yombul, yomb na. Compliqué wul, wax dëgg Yàlla.
Am na solo, macha Allah.
Macha Allah.
Kon négrosperme yaakaar naa leer na.
Leer na effectivement.
Mooy koo xam ne man yi dañuy dee.
Waaw.
Wala dañuy dee, dina moom mi ngi fonctionner normal, awraam mi ngi jóg, mi ngi sëy, mi ngi am bànneex lépp, mais du mën am doom parce que Ferñeent yi war a joxe doom ñooy dee.
Ñooy dee effectivement.
Loolu yaakaar naa leer.
Leer na, waaw.
Waaw, boo amee xam naa loo ci loo ko bëgg a tëjee, loo waxaale wuloon. Après ñu jox ñu rendez-vous ci solution.
Solution yi.
Deuxième vidéo bi muy solution yi.
Waaw, ñu ñëwaat rek Pape, dañ ko commencé woon fàtte ci commencement bi. Pour sunu styliste bi Assane Diagne. Moom it indiwaatal lañu beneen yére. Donc ñu ñaanal ko rek Yàlla barkeel liggéey bi.
Amiin.
Donc gis ni émission yi am na solo, moo tax mu participation lii.
Waaw, wàllam ci émission.
Donc wàllam ci émission yi. Donc bu ko defee ñu nit ñu mën a jàllale numéro am rek pour ku ci soxla yu mel nii ak yeneen ak yeneen ci numéro 77 995 91 69. Pikine la nekk.
Waaw, moom ngeen gis suuf écran bi noonu.
Ok, waaw.
Waaw, contact bi dañ ko def ci suuf vidéo bi.
Ok.
Comme ça ñu ko soxla yëpp mën ko Voilà.
Mën ko contacter. Incha Allah.
Léegi nag yéen ñi suivre vidéo bi tamit, comme Assane mi ngi def effort bu toll nii, seetaan vidéo yi professeur, waxtaan bi am ci moom solo, mu koy ñawal di ko yóbbul, ak ko ci war a ñawlu tamit daa nga jël numéro Assane jàppale ko ci ñaw.
Jàppale ko ci ñëw, waaw.
Loolu tam dina ko gën a sawarloo.
Sawar wax dëgg Yàlla.
Voilà, te affaire tam noonu la.
Noonu la, jàppalante la quoi.
dafa war a tourner daal. Voilà, te def na lu am solo vraiment, ñu ngi ko si remercier bu baax. Parce que tamit jeune la.
Waaw, xale.
Te jeune bu am kii la, ambition. Te loolu c'est très important.
C'est très important, waaw.
Voilà, jeune bu am ambition dafa baax. Jeune buy liggéey dafa baax. Jeune bu liggéey am na doole te xel mi ñoragul, buy taxawaal rek day def musiba.
Day def.
Tojkatu xeer yi, tojkatu BRT bi yëpp loolu la, ay jeunes yu deful dara.
Waaw.
Deful dara, am nañ doole, am defuñ dara. Voilà, xeer yomb na ci mbedd bi.
Waaw.
Après dañuy mere ko leen deful dara.
Waaw, effectivement.
Voilà, bu leen Sàmba tooñee ñu dem xaañ Demba ne ko yàgg yàgg Sàmba ay mbokk.
Demba,
Toj BRT bi ne dama mere waa ji te moo fi defar lii. Te fekk yow li mu defar yaa ko moom.
Yaa ko moom, yow lañ ko defaral.
Waaw, mais jeunes yi bu ñu amee liggéey rek di def ay initiative, ñu leen siy jàppale.
Ñuy jàppale, waaw.
Yooyu yëpp day dañ bu yàggee. Parce que xol yu kii yeeg yëpp, chômage bu bari bi, problème yu bari, stress yi mooy jural nit ñuy def yëfi dof.
yu bari yi, effectivement, waaw.
Mais bu lépp kiiwee, nit ñi di xappi, di dund normal, seen soxla di faju, liggéey am, dëkk bi am koom-koom.
Koom-koom.
Nit ñi dañuy am occupation quoi, dañuy féex. Yëfu dof yu bari dañ koy daal di bàyyi.
Te kon de Pape, bay ba nga waxaale jeunes yi ñu toog bañ a dem toog liggéey.
Ah, ñu ngi dem rek de.
Waaw, parce que bu ñu demee tamit kenn mooy defar suñu réew.
Ah, dëgg.
Xam nga problème bi mooy kenn du ñëw di la defaral sa réew.
Dëgg la.
Donc il faut nga def benn sacrifice mun ko toog jéem a liggéey sa réew.
Ah.
Bu la wóoree ne boo demee Amérique am fa 1000 francs, te boo tegee Sénégal am fi 500, 500 yooyu sax moo gën 1000 francs yi la.
Ah, dégg naa ñu ne Italie dañoo jékki-jékkoon di dem di dem dem bañ jékki-jékki ñu ne dañuy ñibbi, dañ biñ ñibbi seen liñ développé.
Développé, waaw.
Ah, kon Sénégal, kon gars yi dem tamit nañ bàyyi loolu xel rek.
Waaw.
Nañ fexe ut fa xaalis, ut fa xam-xam, surtout xam-xam.
Surtout xam-xam, waaw.
Buñ ñëwaatee mu indi lu ay idées yu bees mën a développé dëkk bi.
Incha Allah.
Waaw, parce que tamit boo dul tukki doo xam fu dëkk neexee.
Neexee.
Voilà, am na yu xew yeneen dëkk. Imagine ñu jëloon Sénégal yëpp yóbbu leen Chine, formé leen fa benn un an.
Un an.
Indiwaat ñu.
Waaw.
Ji nga yeneen façon nit la ñuy
lañuy am. Non, dañuy liggéey si, waaw, mais xam nga nag Sénégal Pape, boo ko yóbboon Chine ba mu réer la.
Non, pour formation laa wax de, ñu formé.
Dañ koy yóbbu pour formation, mu wàcc dugg ci gaal gi.
Kii toog Italie kay, kii toog Italie di fa boyal ataaya kay ay buntu kër. Xam kii dem ba Italie, am na fa ñu ko def Italie toog di bay ataaya grand place ataaya, kooku kay xam nga ni waaye kay formé laa waxoon. Ñoo xam ne daal bëgg nañ liggéey, ñu yóbbu leen si formé leen.
Formé leen, effectivement.
Indiwaat leen. Wala ay Inde wala dëkk yooyu nga xam ni ci boo leen seetaan seen vidéo ci internet da ngay kontaan.
Dañuy kontaan, dañuy liggéey.
Parce que dañuy ñooñ maanaam daal ñoom jongante xarañ.
Xam-xam, waaw.
Waaw, ñu fii jongante fecci ak comédie ak def yëfi dof la.
Ak wax ju bon, wax xastante.
Waaw, indien yi ak chinois yi, boo demee boo seetaan seen vidéo yi des fois da gis nit ñi dañuy jongante ci xarañ.
Te xarañte.
Xarañ, waaw, dañuy trouver, dañuy réfléchir. Te booy réfléchir Yàlla da lay sol affaire yi ngay trouver quoi.
Da lay da lay sol Da lay sol yu bëri, waaw.
Di nga trouver loo xam ne di nga ne lii est-ce que maa ko def.
Xamoo ko woon, waaw, effectivement.
Macha Allah.
Incha Allah.
Waaye ñu ngi xaabaabal nag professeur.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di
Ah, am na loo xam fàtte woon nañ ko de. Saabu yi.
Ah, d'accord.
Fàtte naa indi ko. Non, balaa ñu nag vidéo bi wane ko. Dama ko fàtte woon, waaw.
Waaw, comme ni ko Pape waxee rek, saabu yi mu ngi nekk ni saabu bi mooy saabu ubbeeku bi. Moo nekk ni 10 000 francs la. Beneen bi mooy saabu cat bi, bi mooy saabu cat bi. Moom moo nekk nii. Moom it 10 000 francs la. Waaw, pour ñi nga xam ne xam na soxla nañ ko daal. Incha Allah.
Waaw, te lu am solo la.
Lu am solo, cat ak ubbeeku, waaw.
Cat ak Lu am solo la. Voilà, am na daal condition am ku koy dunde sangoo saabu yi moom di nga gis dina dox.
Waaw, baax na. Waaw, man moom ñam naa ko, xam naa ne baax na de, wax dëgg Yàlla.
Dina dox.
Xam naa ne baax na.
Gis naa foofu tam yeneen affaire yoo teg à côté de.
Waaw, d'accord.
Waaye lan la?
Waaw, booy diw bopp bi.
Waaw, diw Ah, d'accord.
xam naa amul étiquette sax. Mais bii mooy diw bopp bi, yàgg moom yàgg nañ koo jaay.
Waaw, baax na ba étiquette bi pare rek.
Ak Diw bopp pour maye karaw.
Pour lan la diw bopp? Waaw, pour maye karaw.
Waaw, yëpp ñun ñoo koy defar. Xam naa am na ñu bëri xam nañ ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Su yàgg nañ ci. Diw bopp xamuñu ko woon, Waaw, bii frotté Frotté pour tànk yi, rhumatisme daal.
Waaw, mais ñi seetaan ci vidéo yi am na ñoo xam ne peut-être ñu soxla ko te xamuñu yaa ngi koy jaay. Loolu Waaw, frotté daal.
Tout ce qui est douleur musculaire, articulaire, fatiguement, lépp mën nañu daal lu bëri lay faj.
Bii naa si jënd la sama papa.
Waaw, bii moom am na sama benn mbàkke Benn mbàkke bu ma ko mos a jox, mu ne ma daal kii daal day faj, nee mu ne ma day faj lépp.
tànk bu sedd bi ñuy tànk bi.
Da koy Waaw, da koy jëndoon ay doomam si buru mu frotté leen ci far Yàlla ñu jaare fi wér.
Frotté fépp la. Waaw.
Am na tamit ñu ko doon jël, ñu ma wax ni baax na ci bëñ ak yeneen ak yeneen, maanaam li muy faj moo ba tout ce qui est métti, douleur daal.
Mais yow moom frotté moo tax nga def.
Frotté, waaw.
Waaw, frotté yaram. Yaram buy metti.
Waaw, luy métti, tànk yu métti, ndigg yu demee noonu. Bëñ sax am nañu ni da koy faj.
Mais yow dafa roo ko pour loolu.
Non, defaruñu ko Mais bëñ bi moom essayé naa ko man it.
Yow man xam nga. Non, xam nga yow, xaaral, xam nga yow nga defar benn frotté pour dara di ko jaay. Keneen jël ko essayé ci dara mu dox, loolu moom problème Mais yow da nga kaa defar pour frotté fuy metti.
Problème la. Fuy metti, waaw.
Voilà, loolu la damay mu leer ci ñuy seetaan.
Waaw.
Ku ko jël utiliser ko faneen tam, sa responsabilité.
Sa responsabilité, waaw, Xam naa li nga wax, waaw.
Damay bañ nga wax loolu rek. Parce que am na ko la ne man sama fii metti, dama def ko mu sedd. Nit dégg loolu, fekk foofu mu metti, mu jënd ko pour loolu, jënd ko pour yaram.
Jënd ko pour
Mu diw ko fa seddul, mu ne ah, professeur day wax rek.
Effectivement.
Fekk yow dafa woon pour loolu. Kooku mën na mettitu bëñam garaawul.
Garaawul.
Mu def ko ca fu mu sedd. Keneen ki dégg loolu jënd ko, bëñam metti ngan di metti yow mu def ko ci seddul.
Seddul, waaw.
Waaye te fekk frotté du pour loolu. Man toujours damay bëgg mu leer quoi.
Mu leer, effectivement.
Voilà, parce que nit ñi, li tax booy expliquer, ngay expliquer, ngay wax ak ki nga xam ni déggam dafa suufe.
Suufe, waaw.
Su ko defee moom dina la dégg, ki déggam kawe dégg la.
Dégg la, waaw.
Sooy wax ki xam ne déggam xaw na kawe, moom kese moo lay dégg. Dina am keneen ko am da nga koy def en erreur.
Du
Waaw, loolu moo tax man toujours damay bëgg a expliquer terre à terre.
Mu leer.
Mu leer.
Macha Allah.
Waaw, Yow da nga kaa defar pour frotter yaram.
am na ci solo sax. Non, frotté rek moo tax ñu Non, waaw, bët moom du ci dem.
Ku ko def sa bët wala sa farine, sa Ay bëñ ak ay frotté moom du pour bëñ.
Waaw kay.
Ku sa bëñ di metti nag nga jaaxle diw ko ci mu sedd.
Ci Effectivement, waaw.
Yaa ko def. Du noonu.
Waaw.
Kon nag ñu bàyyi ko xel, saabu yi pomme pour ubbeeku ak pour cat, frotté yaram boobu moom mën naa si jënd quoi.
Ak diw boobu.
Waaw, incha Allah. Diw boobu dama am na boo ci mayoon soxna ci moom, waxoon na ma ne baax na trop.
Baax na, macha Allah.
Moom wax dëgg Yàlla waxoon na ma, parce que ba ma ko joxee moom laa ko jox.
Effectivement, waaw.
Waaw, diw mu ne ma Ousmane Ndiaye diwam bi baax na de.
Non, diw
Fan lan la koy defaree? Parce que lu ma ci xam.
Non, yëpp plante médicinale la.
Nga laaj ko lu mu koy defaree.
Xam nga Pape, ñu ñëw ñu wala ñu bàyyi bi ci deuxième bi.
Non, Expliquer la belle expliquer.
Waaw, li ma bëggoon expliquer mooy lii lépp à base de plante médicinale la, mooy garab yi ñuy waxtaane fii moom la ñuy defaree yii.
Voilà.
Foog nit ñi xam.
Kon leer.
Waaw, même saabu yi yëpp garab lii garab la, frotté bi garab la, bu karité bi sax moo gën a efficace. Mais xam nga nit ñi ñoo dem ba boo leen joxee karité naan karité kese nga leen jox wala nangam nangam, fekk xamuñu ni garab moo ci nekk.
Dëgg la.
Bii tamit garab la. Gis nga bii mas naa ko yóbbu université. Bi ma koy defar, professeur Bassène moo fa nekkoon, def naa Emmanuel Bassène moo fa nekkoon. Mais bi ma ñëwee moom daf ko jaaxal. Xaw ma ne li may wax moo ngi ko fàttaliku wala déet. Actuellement moom moo nekkoon, def naa temps yi la jël retraite. Ministère de l'éducation, ministère de la santé, département kii médecine traditionnelle, moom moo fa nekkoon, moo remplacé aw. Mais bi ma ko yóbbu université fekk ko fa, lu ma wax dama lii est-ce que amul aspirine wala dara?
Ndax ni mu baax.
Waaw, moom gëmul ni plante médicinale rek lañ ko defaree. Donc xam nga ku ne Bassène, xam nga ku ne xam na ko ci Waaw, mais pour wal na ni c'est-à-dire Sénégal lépp mi ngi fi.
dara loola quoi.
Tey frotté yi ñuy defar bii amul benn bu ko ci gën a efficace. Yi gars yi di jënd ay téeméer yëpp, man lii la lu ab bii amul lu ko ci gën a efficace te ñun ñoo koy defar. Diw bopp yi amul lu ko gën a efficace te ñun ñoo koy defar, yëpp à base de
Mais ku ci soxla nii bu la contacter dina ko mën a am.
Dañ koy am, dañ koy am.
Da ngay livrer tamit.
Waaw, dañ am na livraison.
Waaw, kon baax.
Donc gis nga.
Mais lu muy jar tam pour la contacter bañ di laaj ay prix nga wax ko xam ne ki xam ki lay contacter.
Xam na Waaw, diw bopp bi moom 5000 lañ koy jaayee.
5000 diw bopp.
5000 la. Di pommade bi moom 10 000 la.
Ah, pommade bi 10 000.
10 000 la, waaw.
D'accord, waaw.
Diw bopp bi mooy 5000.
Moo gën nit gis nga bu defee ne 1000 francs ngay jaay, kon nga ne si dafa cher, fekk woo na la ba pare.
Ok.
Waxee prix nag, comme ki lay woo day nekk comme décidé na pour Loolu gën a efficace.
Xam na garab, xam na. Effectivement.
Kenn du perte temps.
Effectivement.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, comme ni nga waxee, di nuyu internet yëpp. Di leen jaajëfal rek ci confiance bi. Di wax comme ni ñu ko waxee woon rek, nuyuwaat surtout médecins yi nga xamante ni naa ñu ngi ñuy woo di rafetlu liggéey bi tamit.
Di la encourager.
Di la encourager, di ñu encourager, parce que bëri na ci. Am na ñoo xam ne tamit bu doon yeneen médecins yi mën nañu nekk fee di xalab di xalab. Mais am na ñoo xam ne dañuy woo di ñu encourager, di wax ni liggéey bi rafet na. Kon ñooñu ñoo ngi leen ci sant, di la wax ni médecine moom benn médecine moo am, du ñaar. Mënuñu ko xaajale. Man 90% samay malade ñi ngi may seereet ci télé laay waxee, dama naa leen ndax dem nga hôpital ak demal hôpital defal analyse.
Ba pare.
Ba pare. Waaw, comprendre. Léegi bu ko defee indil ma résultat yi ma xoolaat, parce que dina am lu ma ci xam au moins. Comprendre. Loolu bu ko defee mënuñu am tey li ñu doon waxee azoospermie, négrospermie, azoospermie, fii ak defoo analyse mënoo koo xam. Donc loolu nit ki foog mu def analyse. Kon ñaari médecine yi mënuñoo tàqali ko, foog ñu ànd. Donc bu ko defee nag Ñii plante la ñuy faje, ñii comprimé la ñuy faje. Mais li ci ëpp solo mooy nit ki wér rek moo ci am solo. Donc loolu daal.
C'est la même chose, ça revient au même.
Au même, waaw.
Waaw, d'accord.
Waaw, bu defee ñu ngi nuyu ñëpp di gërëmaat
Question de transformation rek la, mais lépp ci plante yi lay jógee.
Waaw, loolu la. Garab yi plante la. Tubaab bi dañoo am benn xarañ lu ñu ciy yokk ak lu ñu ciy defaat nangam nangam ba mën koo defar mu rafet, te ñun amaguñu xam-xam boobu xëy na, wala defeguñu loolu, nañ ko wittee rek lañ ko jëlee indee ko noonu. Loolu rek mooy différence, mais du leneen. Te am na garab yu bari yoo fi naan ay comprimé, ci garab yii ñu leen di jaay noonu lañ ko defaree. Comprendre? Kon amul différence.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah.
Loolu leer na. Kon ñu ngi jégalu ci guddaay vidéo bi tuuti, léeg-léeg du mën a ñàkk. Ñu leen jox rendez-vous ci deuxième partie bi, incha Allah. Am day ñëw ci solution yi. Nit ki nan lay def bu fekkee dafay am ay sperme yu dee, lan la war a def ba dekkil leen. Voilà.
D'accord, incha Allah.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.